Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziyaare, parce que yéen ñëwaat rek ci seen yeneen vidéo, incha Allah, ci chroniqueur bu mag di Ousmane Tounkara. Waaye nag balay booba, ñu leen di ñaan ngeen di woy di continuer sunu site bi di Sénégal Buzz TV. Sénégal Buzz TV nag dafa nekk site boo xam ne si ne site bi doog a door la, mais dañoo fas yéene rek, incha Allah, jox ci dox ci actualité yi nga xam ne ñu ngi xew ci réew mi. Lépp loo xam xew na rek, parce que ñu fas yéene leen ko indil, waaye fas yéene itam defal leen ci lépp loo xam ne si xew na ci rek, maanaam chroniqueur def ko rek, ñu fas yéene indil, tegal leen ay kàddu, ngeen déglu bu baax a baax. Tey nag Ousmane Tounkara lan fas yéene àndal ci kàddu yi am solo yu mu wax jëm ci ki nga xam ne moo di Maimouna mi nga xam ne si ne agresseur moo ko laal, jëm ko ñetti paaka. Voilà, Ousmane Tounkara nag am na lu am solo lu mu ci wax, loo xam ne si journaliste yëpp war nañ ko bàyyi xel, ndax Ousmane Tounkara, ku ko gis xam ne maanaam moom day gëstu, gëstukat la, day gëstu te lu baree bari bari da koy xam. Kon donc am na kàddu yoo xam ne bu ko yëkkatee rek, automatiquement war nañ cee def ak taxaw seetlu quoi, parce que Ousmane Tounkara ci biir kàddu yi boo ko déggee, maanaam wax na ba tudd koo xam ne si ne day coroyanteeg wala bëgganteeg ki nga xam ne moo di Maimouna, ba tax jabaram maanaam dugg ci affaire bi ba agression bi jàpp nañ ne la xam génn ci. Ousmane Tounkara, kàddu Ousmane Tounkara yi nga xam ne si ne yëkkati na ko ci, nañ ko bu ko defee rek, incha Allah, lu ñu àndandoo ñun ñëpp rek teewlu ki nga xam ne moo di Ousmane Tounkara. Bu ko defee moom danañu gën a mën a indil ki nga xam ne ay leeral la, te yéen ñi nga xam ne si ne yéen a ngi topp seen chaîne bi di Sénégal Buzz TV, da ngeen ci mën a amee ay kàddu yu am solo yu leer, incha Allah rabbi. Kon dañuy leen di ñaan rek ngeen topp ci vidéo bi ñu tegal leen ko, ngeen xool nga xam ne moo di Ousmane Tounkara, incha Allah rabbi, ci kàddu yu am solo. Bismillah, Ousmane Tounkara, ñëwal.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Voilà, donc dañuy ñëw am ak yéen waxtaan, waxtaan bu am solo. Te xëy na comme ni ma déggee tey kenn ci journaliste, du journaliste, parce que journaliste moom mooy ñi génne information bu baax bi, mais kenn ci journaliste ñu am ay propos yu ñu yëkkati jëmale ko ci mbirum Maimouna Ndour. Voilà, defe naa yàgg naa battre recordu heure moom, waaye heure bi moom gaw ma ne mus naa cee live agum moom, ndax bii moom mooy minuit 22 moo jot ci ñun, disant maanaam soi-disant 5 heures 22 du matin. Voilà, donc dañu fas yéene rek génne information bi comme ça ngeen yeewuwaale, ndax solidarité bi ñu gis démb ci Sénégal, man nag dama ko tuddee rek la solidarité des mercenaires, ndax Sénégal bi ñuy wax waxu Maimouna Ndour bi rek, am na 25 personnes daanaka yu génn àddina fële ci Saint-Louis. Balaa 25 personnes yooyu, daanaka li dee ci xale ci Sénégal kenn xamul nu mu toll, waaye gisuñu benn solidarité. Gisuma ñi mën a tweeter nii, mën a bind solidarité, solidarité, on est avec toi, solidarité, on t'aime, on est nangam. Gisuma kenn ku ci bind wala ku ci wax. Donc ñun nag, comme dañu ne toujours dañuy informer juste et vrai, lii mooy li nga xam ne mooy xibaar yi ñu jot. Mountaga Sy, xam naa nag yéen ñu bari di ngeen ma laaj lii, ndax keroog nee naa leen Maimouna Ndour dafa am ku koy feyal fële ci port, non, hôtel ba fële, teeru bi. Ma ne leen dafa am suite bi, waa ji nga xam ne moom mooy DG Fisales, moom moo koy fayal suite bi. Un an la ko fay Fisalis. Donc ginnaaw DG Fisalis bi, Maimouna Ndour dafay génn aussi ak DG wu port, DG bu port Mountaga Sy, DG bu port autonome bu Dakar. Mountaga Sy, jabaram dafa suspecté Maïmouna Ndour di génn ak jëkkëram. Mu am sax ñoo xam ne wax na ak ñoom ba ñu dégg ko, mu ne leen dina jëflante ak moom. Donc dégg nañu Maïmouna Ndour bi mu paree liggéey démb une heure, ay booru 1 heure du matin la wàcc. Après DG bu port boobu Mountaga Sy moo ko jël dugal ko ci otoom. Ba mu ko jëlee léegi nag, fa ñu dem ak lu ñu def ak loolu, man mënuma koo xam, waaye xam naa daal ne mi ngi ko indi këram. Ci information yi ñu jot, presque 4 heures, ñii ñu ngi naan 4 heures 10 du matin, ñu ngi naan un peu avant 4 heures du matin, ci ku wàcc 1 heure du matin. Donc loolu moo tax Maïmouna Ndour indiwul otoom pour ñu mën a xam. Ji daf ko toppaloo DG bi ba ñu dem. Donc dégg naa crime passion, donc xëccoo beeg defalante beeg ba jam ko paaka ci loxo. Donc encore une fois, ñoom ñu ngi ci enquête yi ba léegi, waaye dañ leen di jox rek buntu ne ki nga xam ne mooy jabaru Mountaga Sy moom mooy instigateur u crime Maïmouna Ndour bi. Ça n'a rien à voir ak agression ak jël xaalis ak jël nangam. Tout c'est monté de toutes pièces. Ndax Maïmouna Ndour, boo leen bàyyee xel, boo leen xoolee sax, voilà, 3 heures 45, 3 heures 45, 4 heures 10, boo xoolee c'est 35 minutes de différence. Te moom bi mu wàccee c'est 1 heure du matin. Voilà, donc jabaru Mountaga Sy bi daal, en tout cas moom moo nekk ci ginnaaw lii lépp ak Maïmouna Ndour. Donc pour gars yi dimbali ñu rek, enquêteurs yi, yéen a ngi fi, yéen a ngi ñuy dégg bu baax, ndax xam naa ne information yu bari yéen ci ñun ngeen koy jëlee. Boo leen ko jëlee di ngeen ko jëfandikoo. Journalistes yi aussi sénégalais, journalistes yi aussi mën ngeen jël information bi, ndax xam naa ne yéen doo leen dem wuti information parce que bëggu leen dara luy dëgg. Yéen information boo leen ko jotee da ngeen di daw, bëggu leen wax dëgg. Moo tax yéen ñëpp ngeen génn fi dégg kenn ku ne jël bigam. Tous les mercenaires, l'association des mercenaires se sont rencontrés. Ngeen génn di fen ci suba ba léegi. Ñun ñu xam li ñu xam rek ne tekk bàyyi leen ci biir, parce que dafa am mag yu naan toujours ñu ne fen du béjjaaw. Gis nga, boo bëggee ridiculiser groupe fenkat, danga leen di bàyyi kenn ku nekk di tëbaka dal, kenn ku nekk di def njaaxumam. Yow nga dajale say affaire rek, say bomb rek, nga toog ci, nga leen di yóbbu gauche, di leen yóbbu droite, nga dajale say bomb toog ci. Dañu xalaatoon nag, man xalaatoon naa ne nag di ngeen am xel, parce que xam nga comme jigéen la, te comme ni ma leen koy waxee toujours, ñun aussi dañu am xol. Ñun ay jigéen la ñoo ñu jur, te dañoo am ay doom yu jigéen, am ay soxna. Donc jigéen du am problème rek, xam nga, nga génn di fusiller, di dal ci kawam, di xeex, di xuloo. Waxoon nañ leen ci suba ne lépp deal la, c'est tout monté de toutes pièces. Waaye yaakaaroon nañ ne journaliste Sénégal yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi, muy journaliste ak chroniqueur ak ñoomin seen, di ngeen génn wax dëgg. Dinaa leen wax nag beneen source. Dossier bi, ñoom ñu ngi ci tànku étouffer dossier bi. Dossier bi doo leen ci dégg lu bari, ñu ngi koy étouffer, ndax Mountaga Sy, DG Port, xam ngeen relation am ak Macky Sall, c'est un membre de l'APR. Xam ngeen relation am ak Macky Sall ak waa APR. Donc li ngeen di xaar ci dossier bi doo leen ko ci am. Fii la ñuy toog pensée unique way. Xam ngeen koy indi violence ci dëkk bi, xam ngeen kan moo tàmbali violence. C'est ce qu'ils vont faire. Ñun nag sama genre gi, lii moo tax tey ñuy wax ci réseau yi, ndax Sénégal dafa demoon ba tumuranke ci waxkatu dëgg. Daanaka boo ci jëlee benn journaliste bu mel ni Pape Alé Niang ak Moustapha Diop ak quelques-uns ak suñu jigéen yooyu nekk tey Walf, ñoom Salma ak ñoomin seen ak quelques-uns ak Mame Biram Wàcc, Maanaam journalisme dafa tumuranke Sénégal, parce que ñoom même bu ñu amee information bi ñemewuñu ko wax. Le mari de Maïmouna Ndour, am na ku bind nii le don de soi pour la patrie, mu ne où est son mari? Son mari est en Casamance pendant 2 ans. Jëkkëram mi ngi Casamance. Maïmouna Ndour, c'est sa vie privée. Xam nga vie privée am la. Bu dee moom dafa bëgg am benn far, ñaar, juróom, ay mbaraan, je ne sais pas, parce que Sénégal noonu lañ koy tuddee. Da ngay dégg ku ne am naa ñaari mbaraan ak benn far, wala am naa benn far ak ñaari mbaraan, je ne sais pas comment il l'appelle. Mais dama ne daal il faut mu génn moom mu.
Voilà, ok, merci beaucoup. Ñoo ko déggandoo, Ousmane Tounkara, dégg ngeen ko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Kon tonko ñun journaliste yi war nañ ci mën a jëlee. Waxuma ne nag loolu moo am, mais enquête kat buy enquête, bu amee dara loo xam ne si ne, bu amee dara loo xam ne si ne laal na ci mbir mi rek, daf koy topp ba xool ndax dëgg la wala du dëgg, am na wala amut. Donc daa ngeen dégg jàpp nañ fi ay nit yoo xam ne si ne dañoo njort nag ne topp nañ ci, taq nañ ci affaire bi, te buñ xoolee ba ci biir ñoom seen dara nekku ci, dara nekku lu leen ci wala defuñu ci dara. Kon donc comme noonu la kàddu yi demee ci kàddu Ousmane Tounkara yi ci man. Donc mbir moomu dañ ko war a topp. Ba ma doon yoona damay topp mbir moomu comme dégg na ko, xool ndax agression bi maanaam laale na ci wala. Te man dama foog ne agression bu amee ci côté boobu ci wala ci quartier boobu, normalement war na am ab caméra de surveillance yoo xam ne ñu ngi ci koñ bi. Caméra de surveillance bu xasee jàpp dara muy action bu xaw a garaaw sax, daf koy teg automatiquement, da koy topp su côté yooyu nga xam ne normalement ay caméra de surveillance na fa. Kon donc ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo di takk der yi, dañ leen jàngal seen liggéey naam, mais xel moom ñi nga am da nga koy sotti rek, bu ko defee ku ko dégg mën koo jariñoo. Mooy caméra de surveillance yi, ndax ñoom topp nañ ko wala toppuñu ko, wala dañ ko war topp tim encore incha Allah. Caméra de surveillance buñ ko toppee normalement, bu fekkente ne kooku masque wut, danañ mën a xam ñaawteef bi ki ko def, wala dinañ mën a seen liggéey dana gën a mën a yomb ci côté boobu. Kon donc yaakaar naa ne man topp action bi lu yomb la, waaw. Te ñu ci bañ a laaxalaale naan ay ñii ñoo ko def wala ñii defuñu ko fii, ñii ñi ko def fii leen féete wala ñi ko def féetuñ fii, kenn xamul. Fi mu toll nii enquête rek moo ci mën a leeral li nga xam ne si ne moo ko def, enquête moo ko mën a leeral. Kon donc jàpp naa ne mbir yu ci bari nit ñi di ci débat, yaakaar naa jëru ko. Donc kon donc ñu bàyyi xel ci loolu saa su ne, di leen ñaan nag ngeen wéy di continuer di abonné suñu site bi di Sénégal TV, ndax site la bu bees boo xam ne si ne dañoo fas yéene incha allah rabbi di leen indil ay chronique yu am solo, bu dul ñu nit di ñeneen ñu ko def, waaye tamit di leen indil ay xibaar yoo xam ne am na solo, di leen indil tamit actualité yi nga xam ne si ne mi ngi daw ci réew mi wala bitim réew ci mu doon et cetera et cetera, ndax liggéey moom yombul fenn quoi. Comme dañuy doog a door nag vidéo yu njëkk yi, xam naa ñu ngi leen di tuubal ni muy demee saa su ne ngeen ñuy comprendre. Incha allah lu ñu gën a dem affaire bi di gën a dem, lu ñu gën a dem di gën a am doole, lu ñu gën a dem di gën a am moyen. Kon ñu ngi leen di ñaan saa su ne ngeen abonné, di partager te like, lu am solo la ci vidéo yi. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñuy jam ak yéen ci li nga xam ne si ne mooy cas bi Maymuna, agression Maymuna bi, fii lañ ci yem ak yéen incha allah. Di ñaan rek saa borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp, waaye lépp lu fi jógee di ñaan rek Yàlla defal ñu tawfeex yi ànd ak tey. Jërë ngeen jëf mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah.